عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk julli yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala defal nu saadatu daarayn, defal nu tawfiq, nangu nu suñu mboolem jaamu Yàlla yi te jéggal nu suñu mboolem rëcc rëcc yi. Borom bi tabaraka wa taala day wax ne: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaai dil qurba wa yanha an alfahshaai wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkaruun. Yàlla mi ngi digle di santaane maandu, maandu sa diggante ak sa boroom, di matal xàqam, maandu sa diggante ak jaam ñi, di rafetal jëme ci ñoom, wal ihsaan, di joxe li Yàlla farataal ci yow, bàyyi mbooleem loo xam ne Borom bi tabaraka wa taala da koo xaraamal ci yow, ànd ak di fuglu Borom bi tabaraka wa taala. Wa itaai dil qurba, ñi la Yàlla booleel ñuy say mbokk, say jegeñaale, ngay rafetal jëm ci ñoom, di baax jëm ci ñoom, di leen jokk. Borom bi tabaraka wa taala mi ngi tere wa yanha anil faxsha, mi ngi tere lépp loo xam ne dafa ñaaw ba àgg ci dayo ba. Alfaxsha am na ñu ko firee mooy njaalo, waaye mooy bépp ñaawteef boo xam ne dafa ñaaw ba ëpp, ba mu jéggi dayoo, lu mel ne bokkaale Yàlla, lu mel ne njaalo, lu mel ne rey nit, lu mel ne naw jëf, lu mel ne njistal, yépp day dugg ci alfaxsha. Wa yanha an alfaxshaai wal munkar, lépp loo xam ne bépp bàkkaar wala bépp mooy Yàlla boo xam ne mi ngi aju ci xaqi Borom bi tabaraka wa taala, wala lépp loo xam ne sharia dafa wax ne lii de Yàlla bëggut ku koy def, Yàlla tere na nangam, Yàlla sopput ñi koy def, loolu day dugg ci al munkar. Wal baax yi mooy bew, di tooñ nit ñi, di leen tooñ ci seen alal, di leen tooñ ci seen der, di leen tooñ ci seenu deret, loolu day dugg ci wal baax yi. Su borom daane la aaya bi, yaidukum, mi ngi leen di waar moom Borom tabaraka wa taala, laallakum tadakkaruun. Am na ñu jàng laallakum tadakkaruun, ngir ngeen waaru. Mbokk jullit yi, Borom bi tabaraka wa taala aaya yi moom la Abdullah Ibnu Mas'ud di wax ne lépp loo xam ne yiw la mi ngi ci aaya bi, lu ñu war a digle, lu ñu war a jëfe mi ngi ci aaya bi, waaye lépp lu ñu war a bàyyi ci jikko ju ñaaw mi ngi ci aaya bi. Hadihi al ayatu, hadihi ajmau ayatin fi lquran li xayrin yumtathal wa li charrin yujtanab. Aaya bi, mbokk jullit yi, mooy wane ne nit ci boppam, Borom bi tabaraka wa taala lim soxla ci moom mooy jikko ju baax, jikko ju rafet. Boo xoolee yonent yi fi jaar ñépp, ku ci Yàlla di tagg ci jikkoom la koy tagge, di ko tagg ci alalam wala ci taaram wala ci ay étage yu mu amoon wala ci mbooloo mu amoon, déedéet, ci jikkoom la koy tagge. Xoolal Borom bi tabaraka wa taala bi muy tagg Seydina Ibrahim wala sax Seydina Yaxya: wa xanaanan min ladunna wa zakatan wa kaana taqiyan, dafa ragaloon Borom bi tabaraka wa taala, wa barran bi walidayhi, daan defante njekk ñaari waajuram, walam yakun jabbaaran asiya, ci jikkoom la ko tagge. Nga ñëw ci Seydina Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, wadkur fil kitaabi Ibrahim, lu mu ci teg? Innahu kaana siddiqan, dafa doonoon kuy dëggal boromam tabaraka wa taala, ku dëggu, lépp lu ko boromam tabaraka wa taala masa wax dëggal na ko. Moom Ibrahim ci jikkoom la ko taggee. Bi muy tagg Seydina Muusa, wadkur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlasan, am na ñu jàng innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyan. Muusa, borom tabaraka wa taala ci boppam moo ko tànnal boppam, waaye nag moom ci boppam nag da daan sellal ay jëfam. Boo boolee ñaari qiraat yépp, ci jikkoom la ko tagge, innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiya. Bi muy tagg Seydina Ismail, wadkur fi kitaabi Ismail innahu kaana saadiqal waad, dafa fonkoon rendez-vous moom Ismail, wa kaana rasulan nabiya wa kaana yamuru ahlahu, da daan digal ay waa këram bis salaati, julli, wa zakati ak asaka.
Bi muy tagg Seydina Idris, wadkur fil kitaabi Idris innahu kaana siddiqan nabiya, ci jikkoom la ko tagge. Bi muy tagge yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci jikko la ko tagge, wa innaka la ala xuluqin azim. Kon borom bi tabaraka wa taala xoolut sa rafetaay, xoolut sa alal ju bari, xoolut sa ñaawaay, xoolut kii njool na, kii xees na, kii déedéet. Lim xool ci yow mooy sa jikko ju baax, jikko ju rafet. Moom la borom bi tabaraka wa taala di xool ci yow. Kon rafetalal sa jikko. Jamono ji nag jikko yi dafay yàqu ba kenn xamul lu mu doon. Léeg-léeg nga gis gone gu ndaw gu jàkkaarloog ku ko mat yaay wala ku ko mat maam di ko wax wax ju ñaaw. Yaa ngi wax lu amut, li ngay wax amut, nangam. Gone gu ndaw jàkkaarloog mag di ko wax loolu. Jigéen ñi ñu ci ëpp solutun col goo xam ne islaam da ko santaane, te duñ ci am nag benn kersa. Loolu ci jikko yi yàqu ci la bokk. Mag ñi ñu ci ëpp yërëmutuñ gone yi. Kon jikko yi ci boppam faw nag nu delluwaat ci njàngalem islaam. Lan la islaam jàngale ci jikko? Jikko ju rafet nag, mbokki jullit yi, dafa am ay ngëneel yu ci nekk. Moo tax nit ki war naa fexe ba defar jikkoom. Bu ci njëkk mooy yow mi nga xam ne yaa ngi bëgg a am darajay kuy woor di naafila, rafetalal sa jikko, rafetalal sa jikko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: inna al mu'min la yudriku bi xusni xuluqihi darajata saaimi al qaa'im. Ki gëm Yàlla, rafetu jikkoom ci lay dabe ki nga xam ne mi ngi woor di taxaw guddi di naafila. Donte sax moom defu ko, waaye ci rafet jikkoom rek ci la ko Yàlla defalee yool googu. Ñaareel ba, yow mi nga xam ne yaa ngi bëgg ëllëg borom mi tabaraka wa taala diisal say balance, fexeel ba rafetal say jikko, jikko islaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: ma shay'u athqala fi mizaani al abd yawma alqiyaama min xuluqin xasan, wa inna Allaha yubxidu alfaxisha albadi. Borom mi tabaraka wa taala bu ëllëgee dana diisal sa balance ngir lan? Rafetu jikko. Nee nañ sax jigéen ñi nga xam ne dafa nekk ci àddina am ay borom kër yu bari, maanaam amoon na borom kër, borom kër ngoogu faatu, moo amaat keneen, kooku faatu, moo amaat keneen, kooku faatu. Buñ bokkee nekk àjjana ñoom ñëpp, kin koy tànnloo mooy ki nga xam ne jikkoom dafa rafetoon, jikkoom dafa rafetoon. Ba ca tege, yow mi nga xam ne yaa ngi bëgg sa dundu barke, nga gudd fan, rafetalal sa jikko. Yow mi nga xam ne yaa ngi bëgg jege yonente bi alayhi salaatu wasalaam yowmal qiyaam, rafetalal sa jikko. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: alaa uxbirukum bi ahabbikum ilay wa aqrabikum minni majlisan yowma alqiyaama? Fa sakata alqawm, fa acaadaha marratayni aw thalaasan. Qaala alqawm: naam ya rasul Allah. Qaal: ahsanukum xuluqa. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: ndax du ma leen xibaar bu yowmal xiyaamee ki may gën a jege jotaay? Nit ñi ñoppi, waxuñ ko dara. Mu daal koy baamtuwaat ñaari yoon ba ñetti yoon, ñu daal di wax ne kooku mooy kan? Mu ne leen ki leen gën a rafetal jikko, ki nga xam ne jikkoom rafet na. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci xadiisu Abdullahi Ibnu Abbas wala xadiisu Abdullahi Ibnu Amr: lam yakun rasulullahi alayhi salaatu wasalaam faaxishan wala mutafaxishan. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam doonu doon koo xam ne day wax wax ju ñaaw wala di jëf jëf ju ñaaw. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam danaan dénk ay saxaabam ñuy rafetal seeni jikko. Jikko yi nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala du ko wax ci Alquran, bu ko nit ñi jëfe woon rek coow du am. Moo tax biñ laajee Aïcha radiyallahu anha ne ko: ndax man nga ñoo wax lan mooy jikko bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam? Mu ne leen jikkoom de mooy Alquran. Xool leen borom bi tabaaraka wa taala li muy wax ci Alquran, jikko yi baax, jikko yi sell, bu ko julli bi melowoo rek jeex na. Innama almuminuuna alladina ida dukira Allah wajilat qulubuhum. Jàngal aaya boobu ba mu jeex boo ulaayika humul muminuuna xaqa. Ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla dañuy bàyyi xel Yàlla fu ñu toll, di taxawal julli, di joxe asaka. Jàngal illa al musallin alladina hum fi salaatihim, alladina hum ala salaatihim daimun, walladina fi amwalihim xaqum maalum, ba mu jeex. Jàngal qad aflaha al muminuun alladina hum fi salaatihim xaashiun walladina hum ani laaxwi muridun, ba mu jeex tàkk. Moo tax Aïcha am na beneen riwaay bi wax ne ndax Ki laajoon na Aïcha dana ko: "Man nga maa wax jikko bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam?" Mu ne ko: "Ndax jàng Alquran?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ndax jàng qad aflaha almuminuun alladina hum fi salaatihim xaashiun ba ca alladina yarituuna alfirdaws hum fiha xaalidun?" Mu ne ko: "Waaw." Loolu mooy jikko bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jikko yi Yàlla di wax Alquran, ci Alquran, ku ko melowoo, société bi dana baax. Waaye léegi won gannaaw gi won gannaaw jikko bi islaam moo tax lii di am, lii di am, di am. Moo tax waykat bi di wax: ida lam tattasi axlaaqu qawmin tadayaqa bihim fasixaatu lbilaad. Dëkk wala am réew wala kër sax, lu mu yaatu yaatu te jikko yi baaxut, day xat, day xat. Jikko ju bon moo tax ñaari jigéen ñu bokk borom kër, ku ne di njabar sa morom. Jikko yi bon la, ci jikko yi yàqu yi la. Jikko ju bon moo tax nga gis ñaari bitik yu dend, kenn ki gën a doxle morom ma, mu koy njabar ngir liggéeyam yàqu. Loolu jikko ju bon moo ko waral. Jikko ju bon ak jikko ju baax nag day ñaar. Jikko ju baax ak kër gu mag la, daa mel ne kër gu mag mu am ay kees ci biir nag. Keesu ragal Yàlla ngi ci biir, keesu toroxlu, keesu tabe ngi ci biir, keesu mën a muñ mi ngi ci biir. Ay kees yu bari moo ci nekk. Bu dee jikko ju bon tamit noonu, kër gu mag la boo xam ne dafa am ay kees ci biir. Keesu mën a wax lu amut ma nga ca, keesu ràmbaaj ma nga ca, keesu mën a jëw ma nga ca. Ay kees yu baree bari moo ci nekk. Benn kër gu ne nag danañ fa dugg, kees bu ne ñu leeral fa la fa nekk, incha Allah. Kon Yàlla nu Yàlla wërsëgal jikko ju rafet, tawféexal nu mbooleem jikko joo xam ne mi ngi ci ñun. Borom bi tabaraka wa taala, bu dee jikko ju bon la, su borom tabaraka wa taala tawféexal nu ba ñu bàyyi ko. Bu dee jikko ju baax, su borom tabaraka wa taala tawféexal nu ñu mën caa sax. Allahuma inna nasaluka sixatan fi iman wa xusna alxuluq wa najaaxan yatbacuhu falaax wa rahmatan mink wa aafiyatan wa magfiratan wa rahmatan wa ridwana. Wa hab lana makaarima al axlaaq maa taxaabubi bila shiqaaq. Wa hab lana makaarima al axlaaq maa taxaabubi bila shiqaaq. Allahuma salli ala Muhammadin wa alihi wa nabbihna li dikrika fi awqaati algafla wastacmilna bi taacatika fi ayaami almuhla wanhaj lana ila mahabbatika sabilan sahla akmil lana biha xayra dunya wal axira. Subhaana rabbina rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.